Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di dellusi di leen dégtal seen xibaaru météo. Li ci gën a fës nag di seddaay goo xam ne dana desandi ci réew mi yëpp daanaka. Seddaay googu nag dana gën a fës guddi gi jàpp ba set bi, ànd ak nag ngelaw lu takku mbokk yi ci boori sow jàpp boori bëj gànnaar réew mi. Li ko dalee diggu bëccëg gi jëm ba guddi nag mbokk yi, asamaan si dana tàmbalee di ami niir yu bëri ci asamaan si, ba tax na sax ñi ngi séntu ay taw yu néew mbokk yi ci yenn gox réew mi. Mbokk yi, ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le. Suñu animation satellite dañu wan asamaan soo xam ni dana tàmbalee ami niir yooyu nag dana ànd ak taw yu néew ci goxu réew mi, waaye tamit ay ngelaw loo xam ne dina jógee boori ba gànnaar penku, desal nag seddaay gi ci réew mi. Muy xoolee ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi, ngelaw li mi ngi jógee ba gànnaar tàmbalee nag ca boori Ndar jàpp Podor, waaye tamit sa Thiès, Louga, Linguère jëm ba boori Fatick ak Diourbel. Foofee la température di gën a néewee, dana toll ci 10 degré 7 8 mbokk yi, 10 degré 9 ci diggante Ndakaaru jàpp Mbuur, waaye tamit ca boori Kaolack, 20 degré jàpp 21 degré ca bëj Saalum jàpp boori penku réew mi. Température bi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori Kédougou, toll ci 20 degré 3. Mbokk yi, asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi, dana am tuuti niir nag yoo xam ni dana doxantu ci yenn saay, waaye ci tënk rek seddaay gi dana fi desandi ci réew mi yëpp, rawatina boori bëj gànnaar waaye tamit ca boori sow. Mbokk yi, ëllëg ci talaata gi daanaka ci diggu bëccëg gi foofee asamaan si dana tàmbalee di ami niir yi nag dana jóge ca géej wàllu yaan dugg ci biir dëkk bi, ba tax na daanaka asamaan su daj ak niir la ñuy sentu ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi jëm ba boori bëj saalum. Ba tax na sax ci diggu bëccëg gi jëm ba guddi ëllëg ci talaata gi ñi ngi xaarandi ay taw yu néew yoo xam ñi ngi koy sentu ca boori Ndakaaru, waaye tamit ca Mbuur jàpp Fatick, Diourbel jëm ba boori bëj gànnaar, diggante Ndar jàpp Louga, Podor, Matam ak boori Linguère. Li jëm ca boori bëj saalum nag foofee asamaan si dana ami niir, waaye teewul asamaan su dalee doon sentuñu fa ay taw. Mbokk yi, 20 degré 4 la ñuy sentu ca Ndakaaru, muy température bi gën a néew. Température nag dana wàcc bu baax ci réew mi. Li ko waral nag mooy niir yu takku yi nga xam ne ñu ngi koy sentu. 30 degré mbokk yi ca boori Thiès, 30 degré tamit ca boori Fatick, 32 degré ba 4 mbokk yi la ñuy sentu ca boori Casamance, diggante Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca penku réew mi diggante Kédougou, Tambacounda jëm ba boori Bakel, waaye tamit ca ba Kaffrine foofee ca Ndukumaan foofu la ñuy sentu 30 degré 4, 20 degré 9, 20 degré 7 tamit la ñuy xaarandi ca boori Ndar jàpp Louga, waaye tamit ca boori Mbour. Mbokk yi, ci tënk rek température diggu bëccëg yi dana wàcc bu baax, maanaam tàngaay bi dana néew ci réew mi. Li ko waral nag mooy niir yu takku yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi jàpp li ko dalee diggu bëccëg ëllëg ci talaata gi jàpp guddi gi. Niir yooyu nag dana ànd ak taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu diggante Ndakaaru jàpp Mbuur, Fatick, Diourbel jëm bu boori ba gànnaar réew mi, diggante Ndar jàpp Podor, Linguère, Matam, waaye tamit ca Louga ak boori Thiès. Mbokk yi, li moo doon gën a fës ci xibaar yi rek ñu tënkaat muy asamaan soo xam ne dana ami niir ànd ak taw ci diggu bëccëg gi, waaye guddi gi asamaan su dal lay doon ànd ak nag ngelaw loo xam ne dana indi péex ca boori sow jàpp boori ba gànnaar. Li moo doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Mën ngeen wéy nag di ñu topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, ci X, Instagram, waaye tamit ci YouTube, suñu chaîne WhatsApp, waaye tamit ci www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba ëllëg incha allah.